Waxum na nga jóg taxaw isaa jalasa su fekkente ne toog na al imaam, imaam ja, fil ula ci rakka bu jëkk ba. Imaam bu defee benn rakka rek daldi toog di taaya, yow bul toog de, jógal taxaw. Aw rakkatin saalisatin, imaam tamit bu toogee ca rakkaab ñetteel, yow bul toog de, jógal taxaw. Budut julleek timis, budut julleek timis, bu imaam toogee ci rakkaab ñetteel bu fa toog, ndax du palaas bees war a tooge, jógal taxaw. Boo ko doxalee noonu ba noppi nag nga waxaale ko subhaanallah. Ku jëf-jëf ji ci sa ginnaaw imaam walantulaam kenn du la yedd, ndax la nga def mooy rafetal julli ga. Ay lu ma bëgg nga xam ko mooy yow mi ñu jiite laa tàkkun bul nekk mukk mahal imaami di ànd ak imaam ja fil juloos ci jataay yoo xam ne li annahu naka jataay booba xayru muhallin li juloos, du jataay boo xam ne du bërëb boo xam ne des fa war a toog. Yow mi ñu jiite ñi ngi lay xamal ne bul ànd ak imaam mukk ci toog ci bërëb boo xam ne wari su fa toog. Bul ànd ak imaam ci bërëb boo xam ne wari su fa taxaw. Kon ki ñu jiite laaj na mu xereñ lool moom tamit ci aw doxaliinu diineem, ba bu njuumte amee ca ka ko jiite moom it mu xam ne warte deme nii, daldi jëf na mu war a deme. Kon diine jàng ko ñépp la war, bàyyiwuñu kenn. Wa in imaamun, bu dee imaam ja fii rubaahi ci julleek ñeent ñeent, sajada sujoot na fa waahidatan benn sujoot faqat dong, te ñaari sujoot lees war a def, waaye benn dong la def li saxwin ngir juum, njuumte loo xam ne warada tabbi na ci julli gi. Su boobaa ka nekk ca ginnaaw ñu ngi lay wax ne fa sabbihan bihi, nanga ko ca wax subhaanallah, sàbbal ko ca ndax am xelam dellusi. Waaye bu fekkente ne jóg na taxaw bàyyi beneen sujjóot ba, wala taxum yow mi topp ci ginnaawam bul jóg de, ma di ànd ak imaam ja nag dee ko sàbbaal. Bu dee wuyuwu la, wéyal ak julleem, néggandikul di néggandiku maalam taxaf. Fieg nag ragaloo ne tàmbali na rukkoo be ma ngay jàng saare te boo moytuwul ma ngay jàppi óom de. Boo ragalee nag ma ngay jàppe ay óomam, foofu lañ la joxe ndigal nag ne la bu ko topp maalam taxaf, feek ragaloo aqda rukkoohi fasoob rukkoo ba mu song, ma nga jàng saare nara dem di jàppi óomam bañ laa faale. A su boobaa nag fat ba hu topp ko, te nga jàpp ne yaak imaam tëb ngeen benn sujjóot. Su ngeen weyalee noonu seen ak julli nag ba tëb sujjóot ba, moom daa war a wacc ràkka booba, yow mi topp ci ginnaawam da ngeen a war a wacc ràkka booba faye ko ràkkab lëmm, ndax sujjóot farata la te da ngeen caa tëbëb sujjóot. Kon jàppal ne tëb ngeen farata, wàññi ngeen benn farata. Loolu mooy jëmmi wàññi ji. Tegal sa baaram ne wàññi ngeen, ay wanu dem. Summata fi saaniyatin, topp nag bu ngeen ñëwee ci ñaareelab rakkaa bi, aw raabiha, mbaa bu ngeen ñëwee ca ñeenteelab rakkaa ba, benn bu nekk bu ngeen ca tolloo laa tajlis, bu fa toog di ànd ak moom, doon lente ne bërëb bi toogaay la ba de saalika ginnaaw njuumte lool yi xew ma te nga ànd kook imaam. Bu ngeen demee ba mu jàpp ne moom julli jeex na, isaa salama bu sëlmalee moom imaam te xamut ne ni mu jullee tëb na ca ab farata, wàññi na ca ab farata, yow mi ci ginnaawam te mu jiite la bul sëlmal. Fa sidd na nga dolli uxra beneen rakka badala mu wecceel la.
Min lëti ca rakka ba nga xam ne alxaytaha waccoon nga ko te ngeen wàññi ca ab sujoot fi ma xalaa ca lu jëkk la ngeen jëkkoon a julli. Wa baaniyan boo jokkee kun na nga nekk nag was judan nga sujootal ko xabla salaam ab xabla salaam. Ndax bu fekkente ni lii xew na, wàññi nga ngeen jëkk a def, bi nga wàññee ba noppi ngeen ànd julli ba mu jeexal moom imaam mu wax asalaamu aleykum, yow bul wax asalaamu aleykum, jógal indi rakka lëm mu remplacer rakka bële ngeen waccoon te wàññi woon cëb sujjóot. Su ko defee foofu boo taxawee seetlu da ngay gis ne julli gi dafa am wàññi ca tàmbali ba muy wàññib sujjóot, am yokk ci mujj gi te yow mi topp ci imaam yaa ko def, ndax danga wacc rakkaab lëm ndax sujjóot ba ngeen ca wàññi nga remplacer ko rakkab lëm ndax wacc ga. Kon julli gi waroon na doon ñeenti rakka, mujj na doon juróomi rakka, waaye daa boole yokk ak wàññi moom julli gi. Ku boole yokk ak wàññi nag dangay considérer wàññi, waaye boo yokk moom dootoo ko considérer. Moo tax boo jullee ba julli jeex nga taaya, ba taaya jeex, waaye bul wax asalaamu aleykum, rëppaatal say loxo teg sëb ja ca suuf, sujoot fa ñaari sujoot, dooga toog nag taaya wax asalaamu aleykum, julli baax. Nga wax imaam fa mu juume, moom it mu jóg defar ak julleem. Noonu lañ koy defee. Moo tax mu ne la wakun baaniyan, léegi nag jokk nga muy indi nga beneen ràkka ba noppi. Waas judan na nga sujoot xabla salaam, sab xabla salaam, maanaam lu jiitu sëlmal. Mu mel ni danga bëgg a wax lan moo ko waral, ñu gën laa leeral rek. Li ko waral mooy li jamhi nuxsaanin, danga boole wàññi wa zeydi ak yokk ci julli gi, moo ko waral. Hi na nga wottu alkalaam, wax ju sell ji ñu lay jàngal ci julli. Bàyyi na foofu. Amma jamaahatun, su fekkente ne mbooloo egsi nañu ci jàkka, ñu rawe leen ay rakka, waaye ñoom mbooloo mi egsi nañu ànd ak waa jàkka ja la des ca rakkaay julli ga, ñu ànd la ca des. Moo xam jàkka la, moo xam jumaa la, moo xam fu mbooloo di jullee la, waaye ba ñu yegsee am na lu ñu leen rawe, waaye la ca des ñoo ko ànd ñook mbooloo mi. Mu ne su boobaa nag bu imaam sëlmalee ba mbooloo ma jóg di mottali la leen imaam rawe woon, fa nat bun soppees na lahum ca mbooloo ma taqdiimu waahidin, ñu jiital kenn ca ñoom, yu tiimu bihimu, ñu àggale seen ak julli ca kooka mu doon seen imaam, ñu àggale seen ak julli la leen imaam rawe woon.
In zaada, su fekkente ne dolli na imaamuka sa imaam sajdatan ab sujoot ca julli ga, saalisatan sujootab ñetteel, aw raabiha mbaa sujootab ñeenteel, fa la tasjud, yow mi topp ci ginnaawam bul sujoot maawoo ànd ak moom ca loole muy dolli ca julli ga. Bal lu fi nekk sabbihan bihi, nanga ko ca sabbaal, waaye yow mi ñu jiite wala taji bul indi mukk ca julli ga bi ma ca loo xam ne yàkkoonu day nekk zaydan dik dolli olima ca lañu xam fi salaati ca julli ga. Bul dolli mukk te tey ko yow mi ñu jiite. Yow mi ñu jiite bul yokk ca julli ga lu ca bokkul.
Bul indi ca julli ga loo xam ne day nekk lu dolleeku ulima ca lañu xam fi salaati ci julli ga. Luy doon ak dolleeku rek yow mi ñu jiite Bu ko imaam naree indi, yow bu ko indi ca julli ga, bàyyi na loola. Wa in xaama al imaam, bu dee imaam ja jóg na taxaw, ila ziyaadatin jëm ci yokk julli ga, tabixawoo na ko topp, moo xinu ka nga xam ne wóor na ko lii imaam def mujibul xiyaam, am na lu ko wara waral, am na lu ko wara waral. Imaam mën na julli julleek ñeenti rakka, maanaam dama lay jox exemple, dem ba toog taaye mu doon tisbaar, maanaam mu jóg ngeen contrôler julli gépp, rakka yépp mat na, sujjóot yépp mat na, mu toog taaya ba yàgg mu jóg di indiwaat beneen rakka. Mu ne su boobaa ki nga xam ne wóor na ko ne am na lu ko war a waral, bu mu ko wax subhanallah, na jóg topp imaam ànd ak moom. Yow mi jàng nga ne a ana lan moo ko wara waral? Su ko defee ki lay jàngal ne la faatiha farata la ca julli, ca ñeenti rakka yépp mbaa ca ñetti rakka yépp mbaa ca ñaari rakka yépp, ca waxtu julli wu ne dees ko caa war a jàng moom faatiha. Bankal sa baaram. Mu ne la julleek tisbaar mbaaguk tàkkusaan ndànk lañ koy jàng. Su fekkente ne imaam julli na ko ba lépp mat, mu toog di taaye ba yàgg mu ne ñokket jóg di dolliwaat ca julli ga, ka xam loolu na ko topp, ndax am na lu ko war a waral. La ko mën a war a waral mooy xëy na fàttaliku na faatiha bu mu jàngul ca benn ca rakka ya, puisque yépp njànk lañ koy jàng nag, moom rek moo koy xam, mu jóg di ko indi, kon na ko ñépp topp. Bu ko indee ba noppi dangay jàpp ne imaam daa boole yokk ak wàññi. Nga ne lan mooy wàññi gi? Muy faatiha ba mu tëb. Nga ne lan mooy yokk gi? Mu ne rakka ba da ko wàcc, indiwaat rakkab lëm remplacé ko rakka ba mu waccoon faatiha. Kon daa boole yokk ak wàññi. Julli ga day gën a xumb, ndax juróomi rakka lay doon wéet, ndax faatiha mañ ca wàññi woon. Nga ne waaw, kon yokk ak wàññi am na. Mu ne yokk ak wàññi nag bu amee, wàññi ga ngay considéré muy xabla salaam lu jiitu sëlmal. Aywa, bu taaya ba taaya jeex bu mu sëlmal, na teg ab jëm ca suuf, sujjoot, toogaat, sujjootaat muy ñaari sujjoot, mu toog taaya sëlmal, julli baax. Noonu lañ koy defee. Wasalaamu aleykum.